Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, islam ca kanam.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Ñu fas yéene àggali fi ñu yemoon ci histoire Seydina Souleymane alayhi salaam. Ñoo ngi yemoon ci épisode 4, tey ñu war a àggali épisode 5. Wax nañ ne Seydina Souleymane alayhi salaam am na benn bés waa dëkk ba sonnoon lool ci ñàkkum ndox, maanaam at moo xam ne daal ak maral gu métti moo leen dal, Yàlla ji tawul, maanaam daal ñàkk ndox sonal leen, tawul, ñoom ñu amul jaaxle lool. Noonu bi ñu jaaxlee, ñoom ñëpp ñu ñëw ci Seydina Souleymane alayhi salaam, moom mooy yonentub Yàlla bi, ngir mu ñaan sunu Borom tabaaraka wa taala mu wàcce leen taw, mu wàcce leen taw ba nga xam ne maral ma fa ñëw daal di dem, ndax ñu mën a am nawet bu baax. Bi nga xamee ne ñoom ñëpp génn nañu ànd ak Seydina Souleymane ngir Seydina Souleymane ñaan boroomam ndax Yàlla ji wàcce li nga xam ne mooy taw bi, ndax ñu mën a am nawet bu baax, am naataange. Bi nga xamee ne Seydina Souleymane génn na ànd ak mbooloo mi ngir ñu fas yéene ñaan sunu borom ci maral boobu dal leen, Seydina Souleymane dal di gis benn xorondom dal di romb. Mu dégg xorondom bi ci boppam di ñaan sunu borom, naan ko: "Allahuma, yow sunu borom, inni abdun min ibadika, man ab jaam laa bu bokk ci say jaam, laa ghina lana an rizqika, soxlawuma benn ndimbal bu dul sa ndimbal. Fala tuwaaxis na bi sunubi bani aadam, Yàlla boo ñu jàppee bàkkaar yi nga xam ne doomu aadama yi ñoo ngi koy def ba tax na nga téye ndox mi. Fasxinaa, Yàlla na nga ñu màndal, yow sunu borom." Xorondom bi daal di ñaan loolu. Noonu nag Seydina Souleymane daal di yéemu loolu ba mu déggee loolu, ndax dafa génnoon ànd ak mbooloo mi, ndax dañoo manqué woon ndox, Yàlla ji dafa tawul bañ jaaxle ba génnoon ngir ñaan sunu borom. Moom Seydina Souleymane mi leen jiite woon, bi mu génnee dégg xorondom bi ñaan naan ko: "Sunu borom, ñun de ay jaam lañ yu bokk ci say jaam, Yàlla ba ñu toppee bàkkaar yi doomu aadama yi di def ba tax nga téye ndox mi, Yàlla nga ñu màndal, soxlawuñu benn wërsëg bu dul sa wërsëg, Yàlla na nga ñu màndal." Bi Seydina Souleymane déggee xorondom bi wax loolu, mu daal di wax mbooloo mi ne leen: "Jaratul ñuy ñaan, mën nañoo dellu, ndax sunu borom dana faj suñuy soxla ci ñaanu ñeneen ñu dul ñun, maanaam sunu borom dana wàcce ndox mi ci ñaanu ñeneen ñu bokkul ak ñun." Wax nañ ne ci ñaan woowu xorondom bi ñaan, sunu borom taw na ci taw bu rëy rëy rëy, taw boo xam ne dafa continuer ay bis muy taw, nekk mbégte mu rëy ci ñoom ci ñaan woowu nga xam ne xorondom bi ñaan na ko. Wax nañ ne am na benn bés Seydina Souleymane génn daal di toog, am benn xorondom mu ñëw daal di yéeg ci kawam. Bi xorondom bi yéegee ci kaw Seydina Souleymane, fekk Souleymane moo ngi solu ba jekk, toog ci gàngune gi, mbooloo mu takk wër ko. Souleymane daal di gis xorondom bi ni mu yéegee ci kawam, mu daal di jël xorondom bi daal di koy sànni ngir bañ mu màtt ko. Bi mu ko sànnee, Souleymane ci boppam daal di dégg xorondom bi wax, daal di ne: "Waaw, ah, mii song mu gën a teeŋ, mii coxorte, kii de jëmale na coxor gu métti ak mbugal mu tar jëmale ko ci man. Yéeg sa kaw dong jar na nga def ma lii yépp. Xanaa xamoo ne man ab jaam, jaamub Yàlla bu jigéen laa, comme yow ni nga nekkee jaamub Yàlla?" Ne ko: "Yàlla mi ngay jaamu, man moom lay jaamu." Bu Seydina Souleymane déggee xorondom bi wax kàddu yooyu, kàddu yooyu tiital ko ba mu dal di daanu xëm. Bi mu xamee, mbooloo mépp daw ñëw nekk ci sotti ko ndox ba mu ximmali ko ba jugaat toog. Bi Seydina Souleymane ximmili ko, daal di wax ne: "Xorondom bi ma jàppoon sànni ko, andi leen ma ko." Noonu la ñu àndee xorondom bi. Biñ ko àndee ci kanam Seydina Souleymane, Souleymane daal di koy laaj. Bi mu ko laajee ne ko: "Waaw, ana wax ji nga wax, lan moo ko waral?" Xorondom bi daal di koy tontu ne ko: "Damaa xam ne man sama der lu woyof la, sama yàpp yaram daanaka lu tuuti la, sama yaram itam lu woyof la, sama der lu nooy la, nga jàpp ma sànni ma sànn gu tar gii." Souleymane daal di koy jéggalu ne ko: "Léegi jéggalu naa la te sàkku naa itam nga laabiire ma." Noonu xorondom bi daal di ne ko: "Mën naa laa jéggal, waaye ci kaw sàrt nga nangu laabire yi ma lay laabire te nga jëfee ko. Mooy bul xooleeti àdduna, àdduna bu ñàkk solo bi, bul ko xooleeti xoolee ni cofeel, te bul sóobooti say bànneex, say bànneex bu mu la jaaral la ci dara lu ndaw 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 bu ci sóobu, te booy reet itam bul ree ba kekku. Te sa daraja ji ak nguur gi la Yàlla jox, bu ko wanati kenn, bul wanati kenn ne am nga daraja wala am nga nguur.
Na nga woyafal sa jëmm ji ci bépp daraja ak bépp nguur gu la suñu borom may. Bi xorondom bi waxee loolu, Seydina Suleymaan ne ko dinaa jëfe li nga wax, donte daan na ko jëfe, dana ci yokk lu baree bari bari, jaarale ko ci laabire yi nga xam ne mooy conseil yi nga xam ne xorondom bi conseillé na ko. Noonu nag xorondom bi daal dina ko nag léegi jéggal naa la. Loolu doxoon ci diggante Seydina Suleymaan ak xorondom boobu. Lenn ci borom xam-xam yi nettali nañ ne Seydina Suleymaan dafa nekkoon koo xam ne, comme ni ñu ko nettali woon bu njëkk, dafa amoon nguur gu màgg. Soo xamee ne xëy na ba toog ci sées boobu nga xam ne muy sées wurus bu mag boobu ñu ko defaraloon, day am lu ëpp lu mat ay junney sées yoo xam ne lim bu takku la, 300,000 sées yoo xam ne nee nañ ay anbiyaaw ñoo ciy toog, te sées yooyu sées wurus la. Amaat 300,000 sées yoo xam ne itam ay ulamaaw, ay boroomi xam-xam yoo xam ne nekkuñu anbiyaaw ñoo ciy toog. Wax nañ ne ñoom ñëpp bu ñu toogee ci sées yooyu wër Seydina Souleymane, jinne yi ak seytaane yi dañuy wër mbooloo moom ba mu daj kàpp, nga xam ne kenn du mën a dugg seen biir. Boo xamee ne toog nañ ci jotaay boobu, picc yi Seydina Souleymane daf leen digal ñoom ñëpp ñu firi seen ay laaf, muur ñi nga xam ne ñooy mbooloo moomu, ba nga xam ne jant bi, naaj tàngooru jant bi du agsi ci ñoom, ci laafu picc yi lay yem. Am benn bis bi Seydina Souleymane ñëwee ba toog ci jotaay boobu, mu gis espace jant bi, maanaam jant bi firi bi picc yi firee seen ay laaf, mu gis benn turu boo xam ne jant ba dafay jaar di dugg ci ñoom, ca ñoru jant bi dugg na ci biir mbooloo mi. Bi mu xoolee, mu gis ne foofu picc ma fa daan nekk di firi laafam muy Hudhud nekk fa, dafa absenté, maanaam nekku fa daal. Noonu nag Seydina Souleymane daal di jaaxle, daal di laaj mbooloo mi: waa ana Hudhud, ana Hudhud mi nga xam ne moo daan nekk ca place bee? Te Hudhud nag nekkoon picc mu amoon xel, picc mu muusoon. Bi mu waxee loolu, mbooloo mi daal di ne: ah, ñun day gisuñu picc moomu. Noonu Seydina Souleymane daal di woolu tan, tan mi nga xam ne moo nekkoon njiitu picc yépp. Bi tan mi ñëwee, Seydina Souleymane daal di koy laaj ne ko: waa ana Hudhud mi daan nekk fee? Tan mi ne ko: Hudhud day gisuma ko. Souleymane ne ko: yónni woo ko? Mu ne ko: tey yónniwuma ko, gisuma ko tey, yónniwuma ko. Souleymane nag daal di mer, daal di ne: Hudhud day su ñëwee dinaa ko mbugal mbugal mu tar, wala sax ma rendi ko, wala sax Hudhud ci boppam daal di may indil lay wu wér woo xam ne daal dina tax su ma koy jéggal ma mën koo jéggal. Te loolu Seydina Souleymane wax muy kàddu googu aaya la ci biir aaya alxuraan yi. Ci noonu nag bi nga xamee ne Seydina Souleymane wax na loolu, daal di woolu boroom xam-xam yu bari nettali nañ ne Souleymane dafa woolu benn picc bu ñuy wax baaxoñ. Baaxoñ nekkoon picc moo xam ne xoob la boo xam ne dafa amoon puissance ci naaw lu sori, bokk na ci picc yi gën a mën a naaw lu sore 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 sore. Wax nañ ne moom picc moomu, bu ko Souleymane musaana yónni di ko seetloo dara, ci kàttanam gi ko sunu borom may, moom picc moomu daan na naaw a naaw ba taxaw ci bërëb boo xam ne ci kaw asamaan la nekk. Saa bu fa taxawee day tiim àdduna mel ni ku tiim am ndab, daal di xool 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 ci gisam bu sori ba xool ba gis li muy wër, daal di jubal ci loolu dem directement. Bi ko Seydina Souleymane wooloo moom picc moomu, daal di koy digal ne ko: demal nga wëral ma Hudhud, foo ko gis nga andil ma ko. Picc moomu nag daal di naaw ci doole ak kattan ba àgg ci asamaan si, ci bërëb boobu mu daan àgg. Ba mu taxawee xool ndeyjoor, xool càmmoñ, daal di seen Hudhud. Mu seen ko nag Hudhud jógee ci côté Yaman, côté dëkk bu ñuy wax Yaman, di ñibbisi jëm si ci pale bi ci Souleymane. Bi ko xob mi séenee nag, dal di naaw ak doole ngir song ko. Bu ñëwee, bu agsee ba ci moom, song ko, faagaagal ko. Waaye bi nga xamee ne baaxañ bi naaw naa naaw a naaw a naaw ba jub picc mi nga xam ne mooy Hudhud. Hudhud nag mooy Musaa Njubuli, moom la wolof di wax Musaa Njubuli. Bi nga xamee ne moom baaxooñ bi jub na picc boobu, picc bi daal di koy ñaan, ndax picc bi xam na moom Musaa Njubuli xam na doole ji nga xam ne baaxañ am na ko. Mu ne ko: maa ngi lay ñaan ci màggug sunu borom mi nga xam ne moo la bind te bind ma te def la nga ëpp ma doole, def la itam bu la neexee nga mën maa mbugal, maa ngi lay ñaan ci màggam moom sunu borom nga jéggal ma te nga bañ maa def dara lu ñaaw. Noonu nag picc mi daal di koy jéggal moom baaxañ na ne ko nag: baal naa la de, waaye na la wóor ne tuskare ñeen na la, ndax buur bi nga xam ne mooy Seydina Suleymaan dafa xëy di la laajte, gisu la te xamul fan nga dem. Mu amul jaaxle lool nag, te wax na ne boo ñëwee soo ko joxul lay wér dana la rey.
Noonu nag Xutxut daal di ne baax na, nañ ànd dem. Noonu baaxañ daal di jiital Xutxut, ñu ànd naaw jëm ca ka nga xam ne mooy Seydina Suleymaan alayhi salaam. Bi nga xamee ne baaxañ ànd na ak picc moomu di Musaa Njubbali, ñu naaw ba agsi ci pale bi.
Yegg si leen si cabinet Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Ah mbokk yi, jege si leen ma, ma wax leen te wan leen. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Ziguinchor, xibaar bi yéen a ko moom. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, gannaaw ba muy wéyal di samp ay bànqaasam fii si biir réew bu Sénégal, waa Ziguinchor doon ko laajte. Kon nag yegg si na cabinet Cheikh Bara Ndiaye sa Ziguinchor. Mi ngi fi nga xam ne moom moo di Santhiaba après presse bi. Tradipraticien bu mag bi nga xam ne ay traitement am rek wóor, moom la ñëpp taamu. Lu jëm si wàllu ndoxum siti moo si man, estomac de cee ay lool ba amu ci maas, hémorroïde nga xam ne dafay sonal ñu bëri si biir réew mi ak si bitim réew, Cheikh Bara Ndiaye loolu moo ci man. Yéen ñi nga xam ne ballonnement da leen sonal, kon seen njàqare jeex na. Yéen diabétique yi ak asthmatique yi, solution bu mag bi yegg si na Cheikh Bara Ndiaye sa Ziguinchor. Impuissance sexuelle bëri na si biir réew mi, ñu bëri moo leen sonal, maanaam néew kattan ci kaw lal bi. Cheikh Bara ne indi na si ay solution yu am solo. Moom xam-xamam ak mën-mënam jëm ci wàll wu ni mel, dañ ko reconnaître ci Sénégal, reconnaître ko ci Afrique, reconnaître ko sur le plan international. Moo tax ñëpp jox ko bopp te naan ko Cheikh Bara yaa fi ne. Gérant bi kan la? Ñu ne Cheikhouna Bamba. Numéro téléphone 78 303 37 37, 78 303 37 37. Ñëwal mu def léegi nga gis léegi, sa aajo it daa di faju léegi.
Bi ñu agsee, ñoo ngi fekk Seydina Suleymaan mu toog ci seesu wurus boobu mu daan toog di àtte. Baaxañ daal di wax Seydina Suleymaan ne ko: andil naa la ki nga doon laaj, mooy Xutxut. Xutxut mi ngi ma wërale woon, muy Musaa Njubbali, andil naa la ko. Fekk boobu mbooloo mi yépp a ngi toog di leen xool. Ki nga xam ne mooy picc boobu di Musaa Njubali daal di ñëw ba tolloog Suleymaan, daal di sëpp ay boppam, maanaam sëpp bopp bi, daal di yor bopp bi mu jëm ci suuf, mu wàcc ay laafam di direeku ngir torox loolu Seydina Suleymaan. Seydina Suleymaan tàllal loxoom ba tolloog njubbali, muy benn coiffé bu ne ci kaw picc bi, ci kaw bopp bi. Suleymaan daal di jàpp ci coiffé boobu, daal di ko yëkkati. Bi mu jàppee ci njubbu loolu, daal di ko yëkkati, daal di ne ko: Ana lan moo tax nga def li nga def, maanaam nga dem te kenn xamul fan nga dem? Picc mi daal di ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, fàttalikul bis bi ngay taxaw ci kanamu sunu boroom, nii nga ma ëppee doole, nu ko raw la la sunu boroom di ëppee doole. Bi mu waxee loolu nag, Seydina Suleymaan daal di tiit ci kàddu googu picc bi wax, daal di lox, daal di bàyyi picc bi, jéggal ko. Noonu nag Seydina Suleymaan daal di wàcce baatam, maanaam daal di koy wax wax bu sedd, ne ko: waa léegi ana fan nga nekkoon nag ba heure bii ñu di la wër te xamuñu foo nekk? Noonu picc mi daal di koy tontu. Comme ni ko Alxuraan bu tedd bi nettalee, picc mi daal di ne ko: man day xam naa loo xam ne xamuloo ko. Ca Saba itam fekk naa fa dëkk bu ñuy wax Saba, fekk naa fa xebaar boo xam ne xebaar bu wér la. Te xebaar bi mooy fekk naa fa benn buur boo xam ne buur bu jigéen la, nekk ab reen. Moom reen boobu nga xam ne buur bu jigéen la, nekk na koo xam ne yor na nguur gu màgg. Ak nguuram daal màgg na lool, ndax lépp lu buur di am, moom soxna soosu am na ko. Te soxna si moo ngi tudd Bilxiis ibnu Basra. Turam dëgg mooy Balaamata ibnu Xasaas. Wax nañ ne baayam mu tuddoon Xasaas, baayam buur bu mag la woon. Waaye ni nga xam ne noonu lañ koy woowee te mu gën a siiw moom mooy Bilxiis. Baayam itam moo ngi tuddoon Basra, Bilxiis bintu Basra. Moom buur boobu nag nekkoon na buur bu màgg, buur boo xam ne ku amoon kàttan la, moom soxna soosu. Dañuy taxaw foofu ngir xamale leen kan mooy Bilxiis balaa ñoo continuer li nga xam ne moom la picc bi wax Suleymaan ci Bilxiis, ba tax na li dox diggante Suleymaan ak Bilxiis dox seen diggante. Balaa loolu dañ leen di nettalil moom Bilxiis moom mooy kan, fan la soqalikoo ak fan la gane àdduna. Moom Bilxiis, baayam bi nga xam ne mooy Basra te ñu gën ko xam ci Xasaas, buur boobu dafa nekkoon buur bu am doole, ndax suufu si Yaman sépp moo ko yilifoon. Doole ju bari ji mu amoon tax na daan wax nawle buuram yi nga xam ne ñoom la bokkal frontière, ne leen: man du ma seen ay nawle bokk, maanaam du ma seen nawle daal, tolloowuma ak yéen doole, ba tax na du ma takk kenn ci yéen, du ma takk kenn ci yéen doomam, maanaam daal du séy ak kenn ci doomu buur yooyu, ndax du seen nawle, moo leen ëpp doole.
Ndax doole ji nga xam ne moom bàyyi Bilxiis amoon na ko, ndax suuf si Yaman sépp moo ko yilifoon. Jamono yooyu nag fekkoon na jinne yi ak nit ñi kiiraay gi dox seen diggante ba duñu gisante amul woon. Boobu nit ñi ak jinne yi dañ daan jaxasoo di gisante bu baax a baax. Noonu nag la bàyyi Bilxiis boobu daal di takkee soxna soo xam ne jinne la. Soxna soosu moo ngi nekkoon soxna su taaru. Soxna soosu moo ngi tuddoon Rayxaana bintu Sukri. Moom soxna soosu tuddoon Rayxaana bintu Sukri, nekkoon soxna si jinne su taaru. Moom la buur boobu takkoon. Bi mu ko takkee nag, ñu sëy ab diir, am benn doom bu jigéen bu taaru. Doom bu jigéen boobu moo ngi tuddoon Balxamata. Moom mooy Bilxiis mi nga xam ne moom la ñuy nettali histoire. Waaye moom Balxiis moomu benn doom la ci baayam ak yaayam, ndax baayam ak yaayam amaatuñu beneen doom bu dul moom. Sëy nañ lu yàgg, waaye Yàlla benn doom rek la leen may, muy seen doom bu jigéen boobu di Balxiis. Te loolu nag hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xisa bi ñu nettali, hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na dëggal ko, ndax jëlee nañ ci Abi Hurayra mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mës naa wax ne buur boobu nga xam ne mooy Balxiis, kenn ci ñaari waajuram yi jinne la, te mooy yaayam. Loolu nag di lu wér ci ne histoire bi ñuy nettali ci Balxiis. Moom Balxiis nag nekk xale boo xam ne bi mu juddoo ci roon ay waajuram ku am xel la woon, te itam nekkoon na koo xam ne ku dal la, te yar nañ ko dañuy yaree doomu buur. Waaye dëkk boobu nga xam ne mooy Yaman, ñoom nekkoon nañ ñoo xam ne la dëkk bi rëy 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 xamuñu buur bu jigéen. Ñoom daal li ñu xam moom mooy góor moom mooy nekk buur ca seen ay maam ba léegi. Waaye buur boobu nga xam ne moom mooy bàyyi Balxiis dafa amoon doole lool, ndax moom suufu si Yaman sépp la yilifoon, te Yaman nekkoon suuf su yaatu, ëmboon dëkk yu baree bare bare bare. Moom Balxiis nag, bi nga xamee ne dund nañu ab diir ba baayam génn àdduna, moom soxna si nag bëgg gi mu bëggoon baayam tax na mu xemme moon nekkaat ca nguur googu, maanaam nekk ca nguur gi, jiite li nga xam ne moom mooy buur nguur gi, wuutu baayam, ndax moom mooy doom bu jigéen bi te moo war a donn, ndax baayam moom kese la am ci doom, te bëggul nguuru baayam gi tas, dafa bëgg a continuer nguur gi. Ci noonu nag mu woo nit ñi ngir ñu jaayante ak moom, mu nekk buur bi nga xam ne moom mooy yilif suuf soosu comme ni ko baayam yilifee woon. Waaye bi nga xamee ne moom Balxiis woo na nit ñi, xaaj bi daal di jébbalu ànd ak moom mu yilif leen, beneen xaaj bi daal di koy won ginnaaw dem ànd ak keneen. Keneen kooku ñu àndal nag kenn la ci encadrement wu ki nga xam ne mooy bàyyi Bilxiis, maanaam kenn la ci jegeñaale bàyyi Bilxiis, nekkoon ci conseil mi, waaye nekkoon koo xam ne ñu bari yaakaaroon nañ leen sax ne nguur gi moom lañ koy jox, ndax nu mu jegee woon buur bi. Kooku nag bi nga xam ne jox nañ ko nguur gi, léegi nag ñu daal di xaajaloo nguur gi, léegi daal dina xaajaloo nekk ñaari nguur. Suufu si Yaman xaajaloo nekk ñaari état, benn bi Bilxiis moo ko yor, beneen bi waa jooju nga xam ne moo nekkoon jegeñaale baayam yor ko. Te kooku it booy seet moo ko ëppale mbooloo, ndax lu ëpp ci mbooloo moom lañu àndal. Waaye beneen xaaj bi itam Bilxiis la ñu àndal. Bilxiis nag moom di doxal nguur gi doxal bu jaar yoon comme ni ko baayam daan defee. Beneen waay ji nga xam ne moom moo nekkoon encadrement wu bàyyi Bilxiis te lu ëpp ci mbooloo mi ànd ak moom, kooku moom daal di yor nguur gi yorin bu ñaaw, ndax nguur goo xam ne yow doon noo ko ci say baay, doon noo ko ci say maam, dañoo jékki-jékki rek jox la ko, mu ñëw ci yow ñëwin bu yomb. Taxoon na mu daal di ñaawal ab doxalinam, jiital bakkanam ci lépp lu muy def, di sonal nit ñi, di fitnaal nit ñi. Moom daal lu ko neex rek la xam, xamul lu neex nit ñi. Ba tax na yorin bu ñaaw ba mu yorewoon nguur gi doon na naqari nit ñi lool, nit ñi di mer. Lu bari ca mbooloo ma di daw di ñëw ci Bilxiis di ko gaaral mbirum waajooju. Maanaam daal waaju nguuram gi di wàññeeku, ndax lu bari ci mbooloo mi ñoo ngi ñëw di wax Bilxiis ne ko ñun dey bu dañoo réccu, bu doon suñu sago de yow la ñu àndal, waaye duñu ànd ak kee, ndax moom de dañu foogoon ne góor gi mooy tene jigéen ji, waaye jigéen jee gën fuuf. Noonu nag la waajooju doon yokkee kàttanam ak dooleem ci not aw askanam, di jëfandikoo li nga xam ne mooy dictateur, maanaam lu ko neex rek mu def, loo xam ne neexu ko kenn du ko def. Noonu nag la yore woon nguur googu. Bilxiis nag bi mu yëgee loolu, loolu naqari ko lool. Mu déggit ne moom Bilxiis, mu déggit ne ay nitam ñoo ngi waaj ngir coup d'état waa jooju, te gis na ne nguur googu nguuru baayam la. Loolu nag metti Bilxiis. Bilxiis nag daal di jëfandikoo xel, xel mu ñaw la yoroon moom soxna soosu, daal di yónnee ndaw ci buur boobu, sàkku ci moom mu takk ko mu nekk soxnaam, ne ko damaa bëgg nga takk ma, ma nekk sa soxna. Bi ndaw li agsee ci buur boobu wax ko ko, buur bi dafa kontaan. Fi mu toog fa saasi dafa bég bég gu rëy. Noonu mu daal di ne ko, daal di yónnee ca Bilxiis ne ko man dey li nga wax moom rek laa bëggoon.
Takk la nga nekk sama soxna. Waaye nag dama ko ñemewul woon a wax, ndax damaa jàppoon ne su ma yónnee danga may gàntal. Waaye labat si la dong laa bëggoon, yàgg naa ko bëgg, waaye damaa foogoon ne doo, damaa am naagu woon ne doo ko nangu. Loolu moo taxoon yónneewu ma. Noonu Bilxiis daal di koy tontu ci bataaxal ne ko: man li tax ma taamu la mooy gis naa ne ku baax nga te kilifa nga, mën naa def ak yow, ndax buur nga, sama nawle nga, war nga maa mën a takk, ndax man doom laa bëgg. Noonu nag waa ji daal di laaj Bilxiis ne ko: léegi pour ma takk la, ana fan laay jaar? Bilxiis tontu ko ci bataaxal ne ko: dangay waxtaan ak sama encadrement yi, maanaam sama ñi nga xam ne ñoom ñor wàllu nguur gi ci sama biir palais bi, mooy samay conseil, nga waxtaan ak ñoom, xamal leen ne leen danga maa bëgg a takk. Su ko defee ñoom bu ñu d'accordee bañ programmé, bu ko defee ma sëy si nga takk ma. Noonu nag la buur bi daal di yónnee ci encadrement wu Bilxiis. Encadrement Bilxiis yi daal di wax waa ji ne ko, buur bi ne ko: jarul ngay sonal sa bopp, loolu Bilxiis du ko nangu. Buur bi ne leen Bilxiis ci boppam mu yónnee ndaw ngir man ma takk ko. Ñoom nag ñu dem laaj Bilxiis. Bilxiis ne leen: waaw, man maa ko yónnee ndaw ngir mu takk ma, ndax damaa bëgg am doom, te moom sama nawle la, war na maa mën a takk, ndax dund naa lu yàgg awma doom, kon jaadu na ma am doom. Noonu nag la ñu waajalee Bilxiis, encadrement bi ak waa nguur gi waajal ko wàccaay bu jekk, solal ko yére yi gën a taaru, yére yi gën a rafet. Noonu la ñu annoncé mariage boobu, mu nekkoon mariage bu rëy boo xam ne mariage royal la, ñëpp di ko waaj. Bilxiis takk or yu rafet, waaj wàccaay bu jekk, ànd ak mbooloo mu takku. Nee nañ kër yi daanaka dafa fees dell ak ay nit yoo xam ne ku ci nekk yaa ngi waaj ngir ànd ak Bilxiis. Bi mbooloo moomu ñëwee, ñu def feetu mariage bu mag a mag, ñëpp kontaan. Bi nga xamee ne nag Bilxiis ànd nag jëkkër ji dugg ci palais bi, ci chambre bi nga xam ne mooy néeg bi nga xam ne mooy néeg bi ñu war a dal ñoom ñaar, ngir jëkkër ji ànd ak soxnaam. Foofu nag Bilxiis dal di ko jox sàngara mu naan. Bi nga xamee ni buur bi naan na sàngara ba màndi, àndatul ak sagoom, Bilxiis daal di koy doxee ginnaaw, jël paaka daal di koy rendi. Ndeke Bilxiis mbëggeel gi mu doon feeñal diggante mag waa ji du dëgg, ay wor la. Mu nekkoon lu yéeme. Fii la ñu yemalee épisode 5 bi, ñu jox leen di daje épisode 6 ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.